After we have remarks by Serigne Moustapha Gainde Fatma for 15 minutes. Serigne Mbacke, you welcome.
Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asr. Inna al insana la fi xusr. Illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Mbokki jullit yi, mbokk yi fi teew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dinaa jël tuuti ci ay kàddu yu anglais, fàttali sama bopp, fàttali bis bi, jéego yi nga xam ne biñ ko njëkkee def ak léegi 1988 dox nañ ko ak lenn nag ci lim jur, soog a barkeelu ci bis bi, wax ci jëmm ji nga xam ne moo sabab lépp, muy Borom Tuubaa. Dear brothers and sisters, excellencies, congressmen and senators, we are today celebrating the 20th anniversary of Sheikh Ahmad Bamba Day in Harlem. I would like to seize this opportunity to express my deepest gratitude to all those who have, for the past 20 years, made efforts in an attempt to have successful Sheikh Ahmad Bamba Days in the United States and particularly in Harlem. We would like to remind people that this day of July 28th was first proclaimed by David Paterson, who at the time was a city council member. That same David Paterson today is the governor of the state of New York. Never in the history of the United States we have seen a blind, legally blind black man be the head as governor of any state. It is something that we have to ponder upon. And we also would like to remind people that David Dinkins, who at the time, back in 1988, was also the Manhattan Borough President, proclaimed July 28th as Sheikh Ahmad Bamba Day in Harlem. David Dinkins later became the mayor, the first black African American mayor of New York City. We would like to also At the time, thank someone who's present here and who we tend to forget, who has made the very first event in the United States possible, and that is Mr. Momar Fall. He is here. He was the first gentleman who was able, with a colleague of his from Egypt, to have the library given to us. That's when Sheikh Muhammad al-Murtada radiallahu anhu first set foot on these premises.
Sëñ Moustapha, ma jégalu sëñ Momar Fall, jógal taxaw ba nit ñi gis la, loolu jar na ko. Waaw, mais jógal rek ngir Yàlla ñu gis la, ngir Yàlla jëm Ba nit ñi xam la.
Bismillah. Bismillah, jógal. Bismillah.
Waaw, moom mooy ki nga xam ne moo ñu njëkk a taxaw
Sëriñ fii day Sëriñ Mourtada ñëw na li Moussa Ka waxoon, mais su Sëriñ Touba ñëwuloon, Sénégal yi dinañ nekk nasaraan, ëllëg ñu dem niiraan. Su Sëriñ Mourtada ñëwuloon fii def lim fi def, li ngeen di ko def ba mu am te 20 at, kon day bépp jullit ci suuf dina dem niiraan ëllëg bis bu demee ci kanam Yàlla. Wante nag Yàlla eggal na liggéeyu Sëriñ Touba, ndax fii mooy mbootaayu àddina bi yëpp. Kon nag jaratu ñu wax.
Jërëjëf.
Ko yóbbu bàyyi léegi mu ñëw, ko yóbbu bàyyi leen.
Dagan kana doom gi olof nasraana dakon billaay ñépp dem niiraani.
Mar jàlla lay bàkkoo waaye du bàkkoo sa mooy.
Dogon kono dem gi olof nasraani dakon billaay ñépp dem niiraani.
Alay sabri maka maram jarama jarama xajo waaw bismillah.
Jërëjëf. And we also, Bismillah, we also would like to express our gratitude to Harvey Bellozzi, who's not here today, but who was instrumental in making the first, Bismillah, mi ngi ñëw, volume, please. Volume. Bismillah. Bismillah. Waaw, bismillah, baax.